Jàngoon ci école primaire yi, seen doom yaa ngi France, ñii ñoo ngi Amérique, ñii ñoo ngi Allemagne, ñii ñoo ngi Europe di jàngi, seen doom yaa ngi jàngi nekk si am, amuñu benn problème. Mais ñun baadoole yi xam ne amuñ fu ñu jëm, suñu doom ñooy nekk si primaire yi. Su ma jot su ma doom yaa ngi ni jàngiwul, ñoo ngi ni ñoo ngi ne toog chaque jour papa jàngi ma, chaque jour papa jàngi ma, fu ñu ko teg si la ñuy laaj seen devoir la, la ñuy laaj seen indépendance la, la ñuy laaj ñoo ko moom. Joueurs yi laaj ñu dara te Macky Sall defal na leen. Te le joueur laaj ñu ko dara de. Sadio Mané moo ëpp xaalisu Macky Sall. Bis bu nekk am na 21 millions, bis bu nekk 21 millions la am. Kooku daf ko dafa faale 50 millions yi ñu ko may ku tabax dëkkam, hôpital gratuit, tabax école gratuite, tabax sa dëkk ba mu baax, ay centaine de milliards. Boobu ana président Macky Sall? Man amoon lu may contre Macky Sall, dëgg laa fi nekkal. Alxaq yuulaa wala yuulaa alayhi. Sadio Mané mun na fay Macky Sall ndax amul benn ministre bi fayeeku 21 millions par jour, te moom li muy fayeeku boo ko xaymaa chaque jour fii 21 millions. Kooku 50 millions yi ñu koy jox lan la koy day? Enseignants yi di jooy, enseignants yi di xuloo, enseignants yi di grève, yërëmoo leen parce que sa doom jàngul si primaire yi, parce que sa doom nekkul si école baadoolo yi, yërëmoo population bi. Lu ñu ragal si njiit président leen la mën ñu ko dëgg mu tëj ñu rek, mënuñoo rek. C'est pas la fin du monde, c'est pas la fin du monde. Mais foog parents yi jóg, yéen parents yi ngeen marche, ngeen marche, waxuma ngeen toj nag, déedéet, ñu parents yëpp jóg ba si imam ñu ne ko arrête président, suñu doom yi la ñu bëgg ñu jàngi, situation bi la réglé. Bu ñu taxawoon léegi enseignants yi jot seen lépp, mais duñ ko def. Parent bu nekk yaa ngi naan sama doom ji bu jàngul école yi mu yóbbu ko li nga xam ne mooy comme ah il a une président sallallahu alayhi wa sallam.